Auzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu fas yéene jàng fii wolofal bu ñu def ci Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak rakkam ju baax ji di Cheikh Mouhamadul Mourtada, muy 8 juin bi nga xam ne dañ ko tudde Sëriñ Abdoul Khadir Mbacké. Mu jaadu kon ñu wax dañ nekke woon ñoom ñaar ak nekkeenu Cheikh Mouhamadou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir ak Sëriñ Mamor ak Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Abdoul Khadir. Léegi kon dañ njëkki Sëriñ Mourtala ak Cheikh Abdoul Khadir lañ nekke woon, te seen doom yi bi ñu dikkee sof ca. Ñaar la fi woon, ñu fi ne woon, ñu àndoon te Yàlla rek tax, diina rek lañ dundaloon. Seex Mourtala, Seex Jiili, seen diggante benn lañu woon, seen xol yi daa duggante. Gaal giñ duggoon génnuñ ko muy shariatu, te lañ ko doon joowe de mooy xaqiiqatu. Seex Mourtala dafa jëloon sarixatu mu doon ngërëm mim jaar mu doon tarixatu. Seex Abdou Khadir ay wasam imaanu, wenn wa al islaam wa ca des ihsaanu. Seex Mourtala tawxiid yi daa ràññi ko woon, lu am monaa Yàllaa ko def kat du keneen. Seex Jiili istixaama rek ci la saxoon, ba istixaama baat bi sax da ko safoon. Ñoom ñaar ñu teg seen tànk nag ci sunna, lu doon biddaa ñu jël ko daal di sànni. Seex Mourtala la bàyyi ba wax jirim ya, sëñ bi garab gi moom mu ngoy caram ya, mooy wal tubasiran bee leetaama fa ansihim abaahum dawaama. Seexul Xadim da wax ni wal tubasir bee leetaama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiini. Dana képp ku dib jirim temul fu mu jëm, yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ma def ci Yàlla, ci daraja Yàlla, ma doon bàyyi jirim yépp. Seex Mourtala loo tax mu fonkoon gone yi, fu mu jëm gone yi topp ci moom. Moo tax man Seex Mourtala la bàyyi ba wax jirim ya, sëñ bee garab gi moom mu ngoy caram ya, mooy wal tubasiran bee leetaama fa ansihim abaahum dawaama. Ku nekk xam Seex Mourtala goneem ya, bu doon tabax goneem ya ñooy kenoom ya. Seex Jiili it ni mu fonke woon gone gu ndaw, fu ñu sëlmalee timis mu woo leen rek ñu daw dem nag siyaare rek, te menn mag du rax, ñi dalagul jàng la woo ñu dal di fëx. Seex Abdou Khadir ni gone yi bu fekkee bëgg nga di ñu lay siyaare, da nga di wutal waxtu woo xam ne dañu ànd ak mag ñi, bu ko defee nga xàmmee leen. Diggante timis ak gee gone gu dalagul jàng rek moo koy siyaare, kenn du ko siyaare, kenn du leen rax. Bu mag mu ñëw dañuy bàyyi ba ñu nodd gee nga soog a ñëw, ndax nee na gone yi dañ laa war a miin, mag ñi miin la, te buñ dee ànd ak mag ñi doo leen miin. Moo tax nag seen ànd bépp nag lu baax nag rek rek la, seen ànd bépp nag lu baax nag rek la, daa mel ni ay seex lañ, du mag ak rakk la. Ma wax la lu yéeme ci seen diggante. Seex Mourtala saa bu amaa waa ngénte te nekku fa, Seex Jiili mooy dem tuddi ko, te bu ñëwaa nu mu tuddi doom ja neex na ko. Waxtu wu ñuy séddale mbir mu wute ko, day wax ni Seex Jiili na dem fa wutu ko. Mas naa tukki yàgg ci Jiili namm ko, ba mu ñibbisee mu ne dafay dem ñëw nemmi ko. Mu dem fa daal ni ko danaa fa ñëw gannaaw timis. Mu dem fa daal di ne ko nag gannaaw timis danaa fa ñëw, ma wax la tey loo mos la gis. Seex Abdou Khadir dafa sëlmal gisu ko, mu daal di jóg yàkkamti lool far seeti ko. Seex Mourtala moom it mu jóg ngir dem fa moom, ñu far dajee ci buntu kër ga rek ñoom. Ci buntu kër Sëñ Mourtala lañ dajee, ndax kii daa yàkkamti ba ñëw, kii jàpp nañ du ñëw, tax mu fekk si ko, ñu daje ci buntu kër ba. Soppante gee waral ba seen kër yi sësoo, ku ne ci ñoom bay na ci diine lam sasoo. Seen sas yi nag booyul, nde ñii leen wóotu muy sëtu ndaam bi doomi soxna Rahmatu loo moom sëriñ ndaam Abdou sëñ Mamoor mii def na lu baax lu ne ci biti réew mi. Sëñ Modou moom Seex Jiil di seen diggante na bàyyee def la ñu defoon duggante. Julli korite ak tabaski ñooy dend mbagg ak mbagg, ñu mësuñoo dàndante. Julli korite tabaski ñooy dendante mbagg ak mbagg, ñoom mësuñoo dàndante. Sëñ Modou ak sëñ Mor Mamor korite tabaski gune ñooy bokk fu ñu jullee. Bi nga xamante sëñ Modou jógee na fi, sëñ Mamor daa ñëw julli si korite, ñëw toog fi mu daa toog, gisul sëñ Modou ci wetam, muy jooy ba tax na foofu bureau bu julli du fa, ndax ñoom ñaar su mësaa julli korite ñoo ñooy den seen mbagg yi. Kon sëñ Abdou Khadir, sëñ Mourtala ni ñu dende woon ni la sëñ Mamor ak seex sëñ Modou, sëñ Abdou Khadir, yàlla na Yàlla doy leeram, ñoo lañu dende woon. Moo tax julli korite tabaski ñooy dendante mbagg ak mbagg, ñoo mosuñoo dàndante. Ba mu la làqoo nag nga bàyyi foofa, ñeewante gaa waral ba julleetoo fa. Sëñ Seex sa rakk ji itam nii nga ko def, Ngir yéen a bokk yaay te yéen a bokk jëf. Maam Asaloo mu sëñ Maxtaar Binta mile mooy waajuru sëñ Seex sëtub ñoom re bile. Fu ñuy limee jàmbaari yoon wi ca kanam lay nekk, yoon wee ko gënal fuuf ba kanam. Jekki na, jub na, dëggu na te daaguwul ci diine jii, day waaxu rek samp xelam. Sëñ Siidi mii rakkam ju baax jii mu yebal mu teew fi nii, seen rakka nag ju kenn yebul. Sëñ Seex de ne sëñ Siidi teew fa mu war a teew moo ko gënal, ngir am na xel, yaru na, yiw, lewet na, baax na, yaatu na, yaatal na, noppal na koot nee lu mu ko sant def na. Sëñ Seex, sëriñ Maam Moor de ñaar ñu dëggu lañ, ñu jaar ci seeni tànki baay nag rekk lañ. Seen ñaari maam ñooy Mbàkke Kokki ñoom rendaam, kenn gënu leen, ngeen dolli ca di sët ci daam. Sëñ Moor wetu ndeyam nga soxna Ramaloo, sëñ Seex wetu ndeyam nga itam maam Antaloo, soxna Ramaat sëñ Abdourahmaan Loo ndaam fóori ji jàngal ñi sëtoo ci maharam. Maam Antaloo, maam Astaloo baayam ba Maxtaar Bintaloo, Bambaa ko yar mooy sang bee moom suraloo. Sëtub sëriñ Ndaam Abduloo di sët ci daam, sëtub Mataar Ndumbe ñi gën fii ñooy sa maam. Maam Moor xamal koo bokkalul maam yaa ko gën maam baa nga xam ni dafa doon doomi yoneen. Maam Moor xamal koo bokkalul maam yaa ko gën, yaa ko gën maam mbaa nga xam ni dafa doon doomi yoneen. Seex Mortala dafa sosoon nga sof ca, daa togg laax nga indi mbaani sif ca. Ku bëgg laax day bëgg soow, ku bëgg baay day bëgg doom mbaa dafa làmboog caay-caay. Képp ku gis laax ba fa soow di ñaxetu mooy ko jubul, bëggul ko jub di ñaxtu. Lijjanti Afrique, Amérique ak Espagne, Suisse, France ak Portugal ak Espagne, te yooyu yëpp 8 juin mooy seen yaay. Bu yaay ji yooyul benn doom ci yii du yooy. Seex Saaliwu, sëñ Baara Sidi Muxtaar, ñoom sant nañ Maam Moor te ñoo yor sunu baar. Ku ne ca gaal sëfoor ba nag am fu mu jëm, nga jëm feneen, ku sànku nga, ku ñàkk jom. Maam Moor ba jàngi jot ci moom la jànge woon, musul di ñaan baayam, yëfam da ko doyoon. Maam Moor xamal yow, xamal ni yow de yaa di yoon wi, ku jaar ci yoon du jéem a yàq yoon wi. Doo yàq, doo yokki, te it doo yox yoxi. Liggéeyu Yàlla ak sëñ bi doo ci toqi. Kiy tëkku ak kiy tagg kenn du la ci jam, ngir lii nga donn moom nga doon te am ci jom. Sa baay ba fu mu jaaroon nga jaar di waaxu, ñi jaar ci mbooy gi digg yi jam ñooy yuuxu. Ñi jéem a yàq yuuxu jaar ci mbooy gi ay bëy lañu, lee ñu dajee ak boy gi. Koo mën a doon te la nga doon doonoo ko, doonoo sëriñ bi te itam doonoo ko. Maam Moor xamal defoo fi yow luñ lay sikke. Donga yi buñ doon lat ko lañ nga doon sikki. Ku sikki sikki dem di xeeñoo nag lebee mooy ka ba ab sëriñ di topp taalube. Lu yàgg-yàgg Bàmba nag sëtam yii ñoo yor mbiram yi, dégg leen ko donga yii. Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Sëriñ bi li ñaan lam ñaan nga bëgg koo gàntu, ci yàq ngay xëy bis bu nekk gont. Ngirum sëriñ bii ku ci bokk jébbulu, te it ka ngay jébbulu it day jébbulu. Du rus du ab sëriñ, kurus du ab sëriñ, kenn mun la am fëriñ, kenn mun la am mburu te xiiwoo ab fëriñ. Du rus du ab sëriñ, kurus du ab sëriñ, kenn mun la am mburu te xiiwoo ab fëriñ. Mun a bokk ci sëñ Tuubaa, jébbuloo ci sëñ Tuubaa, jébbuloo ko jébbulu ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fekkoon ne ñëpp da nga naan kuñ laaj gone yi ndaw yi koo ci laaj mu ne sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Bu doon loola dañuy bàyyi sëñ Tuubaa, bàyyi yonte bi, dem ni seet dem ca Yàlla. Yàlla ngay gën a gaaw. Kon li tax Yàlla jaarale fi yonte bi, jaarale fi sëriñ Tuubaa, moo tax nit kuy dund ku ne da nga am sëriñ booy aju wala sag murit taq na suuf. Moo tax durus du ab sëriñ, kurus du ab sëriñ, kenn mun la am mburu te xéewoo ab fëriñ. Sëñ Mor sa baay ba la mu xoon wax leen ko ba xam lu ñuy wax, lii la wax ma wax la ko. Cheikh Moustapha dafa wut sëriñ Tuubaa 2 at, mag ñi taxaw ni ko ah ñun daal gis nañ daal sëriñ Tuubaa daal lam na def moom daa mel ni yow nam ko defee mënoo ko. Maam ñoom daal ñu ne sëñ Modou Moussa aw doxeen da jaam luñu sikk. Sëñ Modou Moussa woo leen ni leen man de li ma leen xamal mooy sëriñ Tuubaa de mooy sëriñ Tuubaa, waaye nag dama bëgg yéen yi kenn ku ne xool ma ci sa bopp, ndax liñ ma yan suñ la ko yanoon da nga ko àttan wala da nga ci def lépp li ma def. Su fekkee man nga lépp li ma def nag su boobaa man nga maa yedd, waaye nag kenn wul maa xool sëñ Tuubaa. Mag ñi daal di ne ah wax na dëgg kat, lii ñu ko yan kat kuñ ko yan ci ñun doo dem, kon nag buñ ko xoolee sëñ Tuubaa moo tax ñu mën ànd ak moom. Sëñ Maam Mor it 12 at yi mu wuutu dañuy xool liñ ci góorgóorlu ba xam ku fi newoon da nga mën a def lu mal noonu wala déet, ndax sëñ Murtala 50 at ak nanga am na ko te waa Europe mosu fee ñëw, mosu génn bitim réew. Kon nag yan biñ ko yan mooy yan boo xam ne bu mag la, Ñu teggi ko ne ko teggi ci bopp sëñ Mamor la ca xam ne moo ngi cee dang daay war na ko mën a jégal. Moo tax na ma sëñ Mor sa baay ba la ma waxoon wax leen ko ba xam la ñuy wax lii la woon ma wax la ko. Seex Moustapha sa baay ba nag la ma waxoon mag ña daroon sëriñ bi nag da leen ni woon bu ngeen ma nattee nag ci sëñ bu mag bii daay tuut fi yéen ngir sëñ bi rekk sëñ bi. Ku ne ci yéen bu ma nattee ci boppam lii ñu ma yan suñ ko tegoon ci boppam ba xam dana ma man mu soog maa yedd. Man Moustapha saam xel xalaatul jàdd. Sëñ Mor itam yéeneem de mooy nu jub juboo, ku wuute ak moom ciy xalaat foog naa juboo. Sëñ Mourtala lu mu tabaxoon yow raax nga ko, lu mu kuule woon lépp lépp itam étage nga ko. Fu mu defoon sàkket fu ne seng nga ko, fu mu defoon seng fu ne tabax nga ko. Lu mu jiwoon lu nekk it raadu nga ko, bay ko balar ji ko ba góob ko jox nu ko. Lu mas a tàmbali lu ne yokk nga ko. Lam nisiroon la ca ëppit yow def nga ko. Sëriñ bi fu mas a liqaam kàbbar nga fa, fu mas a toog taaya fu ne sëlmal nga fa. Juróomi continent yi fépp fu mu demoon dem nga fa def fa it bu wir lam yéene woon. Dem nga Europe, dem nga Asie, dem Amérique, lijjanti leen bañ jag lijjanti Afrique. Lu judd cim tàgg bu ne fër di naaw du jaaxale bokkam, defu fi yow lu ñaaw. Yéen tukkikat yii takku leen te topp ko, na ngeen defoon baayam bu wér ngeen def ko ko. Garab ga baayam jëmbatoon suuxat na ko, képp ku noonu baayam it suuxal na ko. Ci dëgg lay dox, muntu diil du triser. Mbooloo mu jub mu ne, mbooloo mu jub daal mën na leen a diriser. Ci dëgg lay dox, muntu diil du triser. Mbooloo mu jub daal mën na leen a diriser. Ay wàlliyaan xamal ni duñ fi tekki tus. Sun yoon wi coow da koo susul, coow du ko tas. Sëñ Mor deful lu dul di sàmmi toolam, te tooli baayam rek la sàmm ca la yam. Ña dagge fee ca làng ga kenn xamu leen, ñu ñëw di ruur tool bi, xamal xam nañ leen. Nekkal ci lii nga nekk yow sëñ Mamor, képp ku sëñ bi ñor danaa la waaw góor. 100 at nag yi tegal yàlla na nga ko am, nu ànd koog yow boole caat wér gi yaram. Yàlla na la yàlla sàmm ak bépp jullit. Sa baay ba lam yéene nga sottal ko ca let. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon loolu lañ defoon ci 2016 ci 8 juin yi nga xam ne moo ñu tuddee sëñ Abdou Khadir, ñu bu doon diggante njabootu sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Mourtala. Su beneen yoon bu ñu ko tuddee keneen danañ ci defaat beneen bu mel nii bu soobee yàlla. Wasalaamaaleykum, seen mbokk mu ñu wax Lamine Diouf moo leen kon baaxee. Jërë ngeen jëf.